Audu billahi min ashaitan rajim.
جهارا بقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim an-nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim.
جهارا بقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari.
جهارا بقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Ñëw léegi ci suñu xutbatul jumaa incha allah. Xutbatul jumaa bi mu ngi aju ci xutba weeru koor bi mujj ci atam 1394 boo xam ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo ko defoon, moom la ñuy waxtaane incha allah.
جليلا جميلا كاملا ومبشرا إراد العبد
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
خروجي. جزيل النوال جابرا جامعا هدى به في مدخل
Amma baadu. Ba radiyallahu taala anhu wax na ne mu ngi commencé ci sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, mu julli ci sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci yonent yi, gën a tedd ci ñoom, ak mboolem ay saxaabaam ak i ñoñam mboolem seen.
وإن دنا القاطع زخرفت كل نسيج.
Baay mu ne ginnaaw loolu, ixwaani nahmadullah tabaraka wa taala xaqa hamdihi bi lisaani martabati aljaamiati lil kamalat al ilahiya, aljaamiatu lil kamalat al ilahiya ala shahri ramadan alladi amarna bi sawmihi wal maqsadu min alsiyaami dhikri alquran.
جفاني ملامي حيداني ربيع آنست بالحبيب وعودي. وقد خيلوا لحاكم وعلى رغم كل
Baay radiyallahu anhu mu ne yéen sama mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi sant Yàlla tabaraka wa taala dëgg-dëgg cant. Mu ne ci làmmeñ bi nga xamante ne mooy martaba bi dajale mboolem matam gi moom Yàlla subhaanahu wa taala, mooy matak ilahiya.
نازلا إلى الماء
Dégg nga, te loolu làmmeñu martaba boobu du làmmeñu kenn ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ci weeru koor bi nga xamante ne Yàlla digal nañu nañ ko woor.
فأني بريد سر كل قاطع برغم عروط والروج.
Mu ne lim jublu nag ci kooru weeru koor bi, mu ne alquran moo ñu ko fàttali, moo ñu ko wax. Yàlla moo wax ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaama kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun.
تلقوا مني بروح مجردا فقاربتهم والأمر
Yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen Yàlla, mu ne farataal nañ ci yéen koor, bindal nañ leen koor, waral nañ ci yéen koor, kama kutiba comme nañ ko farataale woon ala alladina ci ñi nga xamante ne min qablikum ñoo leen fi jiitu, laallakum tattaquuna, amaat na ngeen ragal Yàlla.
وذلك من حب الحبيب محمد حبذ حب الإحسان المبيج. فمن يتعلق محبة ينال كل ما يهوى بشم أريجي.
Kon nga gis ne koor gi lu tax Yàlla indi ko mooy attaqwa, mooy ragal Yàlla rek la bugg. Yàlla ku ko ragal rek la bugg. Loolu moo tax mu ne laallakum, amaan na yéen, tattaquuna, ngeen ragal Yàlla.
ودرع
Kon koor gi lu xiif gi rëy, lu mar gi rëy, lu ñàkk ànd ak jigéen ñi rëy ak yooyu yëpp, jublu ci dara lu dul rek yaa ngi dégg ñu ragal ko.
به تهتدي
Baay radiyallahu anhu mu ne maqsudu siyaam an yakunu al abda muttaqiyan li anna taqwa huwa miftahul matalib fi dunya wal axira.
قبل زوجي. صلاة الله
Baay radiyallahu anhu mu ne jubluwaay koor daal soo ko xamul mooy jaam bi ragal Yàlla.
يواصل بماء الخطايا
Mu ne ndax ragal Yàlla mooy buntu mboolem càkkutéef yi ci àddina ak àlaxira.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم عداد
Waaw, ragal Yàlla mooy buntu mboolem càkkutéef yi ci àddina ak àlaxira. Mu teg ci ne li kulli abdin lamma amarna bi ma yusalana li taqwa fa innahu yuridu binal yusru. Dégg nga, maanaa
صبا جبلين ظمآن بالله خلصي نسيما سرى من بدو عقيق فيا
ragal Yàlla mooy càkkutéefu taalibe bi wala mooy càkkutéefu jaam bi ci àddina ak àlaxira. Dégg nga, mu ne ginnaaw bi nga xamante ne bëggal nañ ñu nag ñu àgg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla googu noonu, moom Yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw ba mu bëggee ñu àgg ci ragal googu noonu, mu ne loolu moo tax mu nammal ñu, mu namm ci ñun, yombalal ñu yëf yi.
فإن نسيما مثله سيتم شفاء السقام فليتم تخلصي.
Waaw, fa innahu yuridu binal yusru, Yàlla daf ñoo bëggal yëf yi, yombalal ñu ko. Wala yuridu binal usru, Yàlla bëggalut ñu jafe-jafe yi, bëggalut ñu lu jafe.
يا رحمة الله السراج محمد
Dégg nga, loolu moo tax mu digtal ñu, dégg nga, ne koor gi li ma ci jublu rek mooy ngeen ragal Yàlla.
إلى خير
Baay radiyallahu anhu mu ne attaqwa, dégg nga, inna
إلى أحمد الماحي إليه
in ahbabna al ilmu qaala taala. Mu ne ragal Yàlla
وسيادي مادحي ومنغصي إليك رسول العالمين محمدا شفيع
su fekkente ne bëgg nañ xam-xam, mu ne Yàlla wax na ne wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alimun. Ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen Yàlla aji xam la ci li lépp. Kon boo bëggee xam-xam daal na nga ragal Yàlla, Yàlla xamal la. Yàlla ne ragal leen ma, man Yàlla ma xamal leen, man maa ki xam lépp. Awi salaamatu min makaayidil aadaayi. Bàyyi mu ne képp koo xam ne bëgg nga mucc ci pexe noonu yi itam, dégg nga, na nga ragal Yàlla. Dégg nga, mu ne loolu itam ci ragal Yàlla lañ ko amee. Mu ne Yàlla wax na ci alquran: wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaydahum shay'an. Wa in tasbiru, su ngeen muñee, wa tattaqu, te ngeen ragal Yàlla, la yadurrukum, du leen lor mukk, kaydahum, seeni pexe ñoom nooni, shay'an, dara, seeni pexe mënul leen lor ci dara. Dégg nga, mu ne aw nuridul wilaya, su fekkee ne bëgg nañ, dégg nga, wilayatu, bëgg nañ Yàlla méngooñu, wa nuriduha jami'an, bàyyi teg ci ne ñun ñëpp bëgg nañ wilayatu. Mu ne Yàlla wax na ci alquran: allah inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquuna. Dégg nga, xanaa xamuloo ne naka wali Yàlla yi, yaa ngi dégg, ñoom amuñ benn njaqare, amuñ benn tiitaange itam.
ونلت مقاما قد
Yaa ngi dégg, ñooñu nag mooy ñi nga xamante ne dañoo ragaloon Yàlla.
جميع كل
Kon ndeke ragal Yàlla dina tax nit ki am wilayatu. Yaa ngi dégg, loolu ñu bàyyi ci xel.
فرحت له
Mu ne awil bushra fi xayaati dunya wa fil axira.
الشمس
Mu ne képp koo xamante ne bëgg nga am mbégte, dégg nga, ci àddina ak àllaaxira, foo toll rek yaa ngi bég. Mu ne ko bëgg loolu, Yàlla wax na ci alquran: lahumul bushra fi xayaati dunya wa fil axira la tabdila li kalimatillah. Dégg nga, mu ne am nañ mbégte, moom la ci teg ñi nga xamante ne dañoo maanaa dañoo ragaloon Yàlla. Mu ne ñeel na leen mbégte ci àddina ak àllaaxira. Dégg nga, mu ne te Yàlla du soppi mukk ay kàddoom, waxtu wu nekk li mu wax moom lay def, moom Yàlla subhaanahu wa taala. Aw nuridu mahabbatullahi taala lana. Mu ne wala ñi nga xamante ne bëgg nañ Yàlla, dégg nga, wala bëgg nañ Yàlla bëgg ñu.
الدين
Su fekkee ne bëgg nañ Yàlla bëgg ñu, Baay radiyallahu anhu mu ne Yàlla wax na ci alquran, dégg nga, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Man Yàlla damaa ragal, damaa bëgg ñi ma ragal. Waaw, man Yàlla damaa bëgg ñi ma ragal. Kon dëgg-dëgg ragal Yàlla, dégg nga, waxtu woo bëgg Yàlla dëgg-dëgg bëgg rek, nga gis ne moom Yàlla moom itam, waxtu woo ragale Yàlla, dégg nga, nga gis ne Yàlla moom daf lay bëgg.
أتيتك
Waaw. Aw nuridul jannata, wala su fekkente ne aljana lañ bëgg, Yàlla wax na ne uiddat lil muttaqina.
أتيتك
Aljana day dëxal naa ko ñi nga xamante ne dañ maa ragal. Ñi ma ragal rek ñoom laay dëxal aljana, maanaam ñoom laay dig aljana ne dañ fa dugg. Dégg nga, te loolu la wax: wasaari'u ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Na ngeen ragal Yàlla, na ngeen daw jëm seen boroom. Dégg nga, Yàlla mi nga xam ne aljanaam bi mu ngi yaatoo yaatuwaayu asamaan ak suuf. Soo doon xool asamaan ni mu yaatoo, suuf ni mu yaatoo, superficie boobu yëpp nga boole ko, mu ne aljanaam Yàlla bi moo gën a yaatu. Mu ne aljana boobu nag kenn du fa dugg lu dul ñu ragal Yàlla ñi. Waaw, ñu ragal Yàlla ñi rek ñoom ñoo fay dugg, ñoo ko moom. Kon boo bëggee ragal, boo bëggee dugg aljana dëgg-dëgg aljana, mu ne na nga ragal Yàlla. Beneen bi, boo bëggee mujj gu rafet, awil aqibatu, bu fekkente ne lépp loo xamante ne, dégg nga, ab mujj la, bëgg nga koo jot mujj gu rafet, dégg nga, Yàlla wax na ne al aqibatu lil muttaqina. Na nga xamante ne lu rafet li yëpp ñiy mujjee yëpp, dégg nga, yëf yi yëf yu baax yi, mu ne ñu ragal Yàlla ñi la. Dégg nga, ñu ragal Yàlla ñoom ñoo mujjee lu baax li, ñoom ñoo koy moom. Dégg nga, mu tegaat ci ne awil muxriju min ash-shadaid, bu fekkente ne bëgg ngeen génn ci jafe-jafe yi, bëgg ngeen génn ci xat-xat yi, ragalal Yàlla. Mu Yàlla wax ci alquran: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasibu. Dégg nga, mu ne képp koo xam ne ragal nga Yàlla, Yàlla dina la defal génneekaay, maanaa di nga génn, dégg nga, génn boo xamante ne, dégg nga, te dina la wërsëgal. Maanaam boo nekkoon ci jafe-jafe di nga génn ci jafe-jafe boobu, te Yàlla dina la wërsëgal même loo xamante ne yaakaaroo ko woon sax. Dégg nga, aw nuridu taysir, su fekkente ne bëgg nañ Yàlla yombalal ñu, Yàlla wax na ci alquran: wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Képp koo xamante ne ragal nga Yàlla rek, yow sa mbir Yàlla daf ko yombal. Waaw, ku ragal Yàlla mbiram Yàlla daf ko yombal rek, du nekk mukk, du amee mukk mbir mu jafe. Ah, kon nañ ci góorgóorlu. Awin najaati minan naar, Dégg nga, mu ne képp koo xam ne mujj nga, maanaa bëgg nga mucc ci safara, dégg nga, Yàlla wax na ne su mënu najji alladina ittaqu, dégg nga, alladina ittaqu, dinañ musal safara ñi nga xamante ne dañ maa ragaloon. Dégg nga,
جزاء قائد قد
Baay teg ci ne kulla matalibuna addunyawiya wal uxrawiya fi zahiri wal batini miftaahuha attaqwa, fa lihada amarana Allahu tabaraka wa taala an nasuma li nadraku taqwa indama adrakana attaqwa.
خلصي.
Mu ne Baay radiyallahu anhu mu ne mboolem suñ càkkutee fi ci àddina ak àllaaxira, ci zahir ak ci baatin, caabi ji daal, dégg nga, suñ caabi càkkutee fi yooyu mooy ragal Yàlla. Suñ ko bëggee rek nañ ragal Yàlla. Mu ne loolu nag moo tax Yàlla digal ñu subhaanahu wa taala nañu woor. Yaa ngi dégg, loolu moo tax Yàlla digal ñu nañu woor ngir lan? Ngir ñu mën a jot ci taqwa, ci ragal Yàlla. Koor kon ndeke li tax mu ñëw mooy nga jot ci ragal Yàlla. Moo tax mu ne Yàlla digal ñu ñu ragal ko. Dégg nga, indama adrakna taqwa, mu ne waxtu woo xamante ne nag, dégg nga, jot nañ ragal Yàlla, faqad adrakna jamii matalibina, mu ne dina fekk jot nañ suñu mboolem càkkuteef. Waxtu wuñ jotee ragal Yàlla rek dinañ jot suñu mboolem càkkuteef. Mu teg ci taqwa, Baay radiyallahu anhu mu ne ragal Yàlla nag fussira tafasirun kathira. Waaw, firi nañ ko ay firi yu bare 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 moom ragal Yàlla. Gaay firi nañ ko firi mu bare. Mu ne wa ahsanu tafasiri, mu ne waaye firi bi gën a rafet ci niñ ko firee, dégg nga, mooy lan? Mu ne mooy imtithaalul amri wa ijtinaabu nahyi fi zahiri wal batini, assaimu muttaqun li anna taqwa an tattaqi al maasi kama yaqulu al ulama. Dégg nga, mu ne
النبيون
firi miñ ko firi daal, dégg nga, mooy topp ndigal yi, bàyyi tere yi ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Bàyyi mu ne firi moomu daal moo gën ci firi yi. Waaw, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu itam noonu la ko firee woon. Waxoon na ne taqwa imtisaalul amri wa ijtinaabu nahyi fi zahiri wal batini. Dégg nga, feneen fi, dégg nga, tasawuf la ko firee. Mu ne atasawuf imtisaalul amri wa ijtinaabu nahyi fi zahiri wal batin min haysu yarda la min haysu tarda. Noonu la ko waxoon moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, fii nag saa'im bi la wax, dégg nga, maanaam kii taqwa bi, mu ne mooy nga topp ndigal yi, bàyyi tere yi ci lu nëbb ak ci lu feeñ. As-saa'imu muttaqun li anna taqwa an tattaqi al maasi kama yaqulu ulama. Mu ne ku ragal, ku woor nag, as-saa'imu woorkat, mu ne muttaqun, ku ragal Yàlla la. Dégg nga, mu ne ndax li anna taqwa, ndax ragal Yàlla, an tattaqi al maasi, mooy nga moytandiku mooy Yàlla yi. Yaa ngi dégg, na nga moytandiku mooy Yàlla yi, te koor daf lay moytandiku loo mooy Yàlla yi, kama yaqulu ulama, comme ni nga xamee ne moom la borom xam-xam yi wax. Wa saaimu jaala saddan baynahu wa bayna al maasi, dégg nga, limma saama wala lamma saama. Mu ne woorkat Yàlla dafay def sa diggante ak mooy Yàlla làkk. Waaw, làkk maanaam daf koy tëj, dafay tëj sa diggante ak mooy Yàlla, dégg nga, ba doo mooy Yàlla. Dégg nga, mu ne ki woor dañoo def barrage sa diggante, yaa ngi dégg, ak mooy Yàlla, dégg nga, ci woor gi nga xamante ne woor nga ko. Baay radiyallahu anhu mu ne li anna al maasi la tatafarra aw la tatafarrau illa min shahwati al batni wal farji. Dégg nga, mu ne na nga xam ne mooy Yàlla, mu ne jóge ko wut lu dul ci bànneexu biir ak bànneexu sëy, bànneexu awra yi. Mu ne foofu rek la mooy Yàlla jóge ko.
أشواقي
Dégg nga, bànneexu biir yi rek, dégg nga, topp sa lu neex sa biir bi rek, dégg nga, wala topp lu neex sa pëy yi, sa awra bi. Dégg nga, mu ne foofu rek la mooy Yàlla jóge ko. Mu ne wa saimu la xaajatu lahu fi hadihi shahwa. Mu ne te ki woor moom amul xaaju ci loolu noonu, parce que dañ koo tere yooyu noonu. Mu ne fa li hada jaala saddan baynahu wa bayna al maasi. Mu ne loolu moo tax ku woor dañoo def barrage sa diggante ak mooy Yàlla, yow amatoo droit nga mooy Yàlla. Dégg nga, mu ne fa li hada ughliqat abwaabu jahannam, dégg nga, al jazaau min jinsil amal. Dégg nga, mu ne loolu moo tax ñu tëj, dégg nga, buntu safara yi, yaa ngi dégg, mu nekk pay ñeel jëmmi, dégg nga, jëf yi, dégg nga, wala jëmmi jëf ji.
من كل
Lima ughliqa al Abdu baynahu wa bayna al maasi, ci li nga xamante ne tëj nañ ko moom jaam bi diggante moom ak, yaa ngi dégg, mooy bi nga xamante ne daan na ko mooy Yàlla. Dégg nga, axlaqa allahu abwaabu jahannama kulluha. Dégg nga, Yàlla dina tëj Ci weeru koor mboolem buntu jahannama yi dañ koy tëj. Wa futihat abwaabul jinaan, Yàlla daal di ubbi mboolem buntu aljana yi, dégg nga. Wa sufidat shayatin, Yàlla jéng seytaane yi, yeew leen, dégg nga. Kullu hada bi barakati sawmi, dégg nga. Bàyyi mu ne lii yëpp nag ci barke weeru koor ci lañ ko amee, dégg nga. Li yajidul abdu taqwa al haqiqa, mu ne ngir ran, ngir lan? Ngir jaam bi am dëgg-dëgg ragal Yàlla, ngir jaam bi am dëgg-dëgg ragal Yàlla. Kon dëgg-dëgg Yàlla bëgg na jaamam, yaa ngi dégg. Baay radiyallahu anhu mu ne wa taqwa, taqwa al ammatu, dégg nga, wa taqwa al xaasatu, wa taqwa xaasatul xaasa. Mu ne wa taqwa, ragal Yàlla nag, dégg nga, mu ne am na taqwa al ammatu, mooy ragal Yàlla bi nga xamante ne c'est général, ñëpp a ko bokk, yaa ngi dégg. Ñi am xam Yàlla ak ñi xamul Yàlla ak ñëpp a ko bokk. Bu ñu waxee ragal Yàlla rek, ragal Yàlla la, mooy ammatu, c'est général, dégg nga. Mu ne wa taqwal xaasatu, mu ne ak ragal Yàlla boo xam ne dafa am ñuñ ko jagleel, duut ñëpp a ko bokk, déedéet, dafa am rek ñoo xamante ne ñoom lañ ko jagleel. Mu ne wa taqwa xaasatul xaasa, ak ragal Yàlla bi nga xamante ne ñi ngi ko jagleel, yaa ngi dégg, xaasatu xaasa yi rek ñoom ñoo ko yeyoo, dégg nga. Loolu nag boo ko bëggee dégg, amatu ak xaasatu ak xaasatu xaasatu, mooy nga ne zahir ak baatin ak baatinu baatin, dégg nga. Mu ne noonu lañ xaajee taqwa, ragal Yàlla. Kon gis nga ndeke ragal Yàlla aussi dafa am ay degré. Duut yow degré bu la neex rek nga àgg ci, déedéet, parce que am na degré boo xam ne c'est général, moo gën a woyof, ñëpp ci yem. Am na degré boo xamante ne dafa am ñu ko jagleel. Ci biir ñu ko jagleel yooyu, am na ñeneen yuñ ci tànnaat encore, jagleel leen beneen degré boo xamante ne mooy ragal Yàlla. Bàyyi de léegi di la ko firil nag, mu ne fa taqwal amatu imtisaalul amri wa ijtinaabu nahyi fi zahiri wal batin. Mu ne ragal Yàlla ci am yi mooy ragal Yàlla bi nga xamante ne c'est général, ñëpp a ko bokk. Mu ne mooy nga topp ndigal yi, yaa ngi dégg, bàyyi tere yi ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Mu ne loolu daal moom mooy ragal Yàlla, dégg nga, général bi, yaa ngi dégg. Mu ne wa taqwal xaasatu, mu ne ragal Yàlla ñi nga xam ne dafa am ñu ñu ko jagleel nag, mu ne an laa tadkura shay'an si wallah, mu ne bul tudd dara lu dul Yàlla subhanahu wa taala, bul tudd dara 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 lu dul Yàlla, bul fàttaliku dara dara lu dul Yàlla, bul xalaat dara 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 lu dul Yàlla, dégg nga. Mu ne wa taqwa xaasatul xaasa, mu ne ragal Yàlla xaasatu xaas yi nag, an tara shay'an ghayra Allahi tabaraka wa taala, mu ne bul gis lu duhut Yàlla. Waaw, mu ne loolu mooy ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, dégg nga. Te Yàlla waxoon na foofu ci Alquran ne ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal, bu leen dee mukk lu dul ne nekk ngeen jullit. Bàyyi nag radiyallahu anhu mu ne ragal Yàlla xaasatu xaas yi, mu ne mooy bul gis lu duhut Yàlla, an laa tara, bul gis shay'an, déet dara, ghayrallahi, lu duhut Yàlla tabaraka wa taala, bul gis lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne yakunu taqwa xijabun baynaka wa bayna kulli ma siwa Allahi tabaraka wa taala. Mu ne su boobaa ragal Yàlla mooy dox sa kiiraay sa diggante ak lépp lu duhut Yàlla rek, yaa ngi dégg. Ragal Yàlla mooy dox sa diggante ak moom ba yow mënoo gis, mënoo dégg, mënoo xam, mënoo ràññee lu dul Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga. Su ko defee dinañ tënk foofu noonu, ndax lettre bi dafa gudd, waaye ñu tënk foofu noonu ba beneen aljuma incha Allahu taala, ñu continué waat ci xutbatul jumaa bi. Ñu ngi ndokkeel mbokki taalibe yépp ci weeru koor wi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla itam Yàlla defal ñu jumaatul mubaraka ak sawmu ramadan maqbula bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadri miqdaari azim.
فإن تسألوا عن مذهبي ومتيمي فحب النبي الهاشمي وهو من أهوى، إليه مسيري وهو قصدي ومطلبي، سبيل اقتفى ما عن جلالته رواه.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.